Di ñaan Yàlla mu nangul ñépp tentee ko yeneen at yu bari ànd ak wér ak man ak tal. Mu nekk nag bis bu mbégte boo xam ne dañ ciy sant Yàlla, di ko ci kañ ak a bàkk, waaye di ci baalante àq ak jottulente ay teraanga. Gannaaw loolu, sëñ baa ngi soññ ñépp ci ñu gën a góorgóorlu ci topp ndigal ak bàyyi tere fu mën a nekk, ak teggin yu rafet yi nga xam ne mooy xolub wooteeb sëriñ bu mag bi. Teyit ci la nit di rawe, ci la nit di gëne. Teggin nag dana nekk diggante nit ki ak boroomam ci sant ay xéewalam, muñ ay nattoo, gërëm ay dogalam. Dana nekkit diggante nit ki ak moroomam ci yërëm ñi mag, wormaal ñi ko mag, def ñi maaseel ne boppam. Dana nekkit diggante nit ki ak boppam ci bàyyi xel boroomam ci waxam ak jëfam ak jëflanteem ak ci melokaanam yépp, ci wéet ak ci wettiliku, xam ne fii dañ fi jaar jàll dem teew fa kanamam Yàlla. Te liñ daa def ci wéet ak ci wettiliku la yemale, dara du ko ci ump. In lam takunu qad ra'aytumuhu fa huwa yaral kulla faraqibuhu, ni ko sëñ bi waxe. Bu ngeen nekkul di ko gis, moom mi gis lépp, kon de leen ko fuglu, di ko bàyyi xel. Ak it nag di jox worma képp ak lépp lu ko yeyoo. May fàttali nag ci loolu war may Tuubaa gii di dëkkub sëriñ bu mag bi, boroomam tànnaloon ko ko, wax ci lu ñépp xam, loo xam ne war naa tax ku ne ci ñun di ko bàyyi xel. Bokk na ci ni ñuy sàmme wormaam nag, lépp lu fi boroom bëgg nu bëggle ko ko, di ci dox ak a wax ngir loola am fi te sax fi. Lum fi bañ nu bañ le ko ko, fexe ba loola du fi dugg. Bu rëccee ba dugg fi, nu fexe bam génn. Bokk na it ci nuy sàmm wormay dëkk bi, nuy bàyyi xel ndigal yi nga xam ne kilifa yi ñu ngi ko fi joxe ak ci lu mën a jëm, nu di ci tënku, te xam ne ndigal bu bàyyi ko fa mu war a bàyyi ko, lor du ca juddoo mukk. Waaye it fonk jàkka yi ak jumaa yi, di wuy ji seeni woote, fonk it daara yi ak la fa nekk di alquranul karim ak ña fa nekk di donga yaak ña leen di jàngal. Ñu di ko ñaanal nag moom kilifa gi, Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko, sottil ay naalam bam sotti ci anam gu kawe njortam. Di ñaanal loolu yeneen kilifa yi diine yépp, di ñaanit réew mi di gën a jëm kanam te jàmmam di gën a yokk. Kul aamin wa antum bi bilyooni xayr. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Bismillah, tànn leen sami ñaan. Bismillah. Amiin, amiin, amiin.